Ba léegi maa ngi wër li nga xam mooy centre de vote yi. Ñun suñu xel dal na parce que liñ gisagul ci tendance, amagul nan 85% yoo xamante coalition Wallu Yewwi am nañu ko ci département bi. Fii centre de vote yi ñu dem yëpp, bi ñu xoolee def suñuy caytu, mooy ñun gagné nañu élection yi. Waaye nañu gën a am prudent. Yéen ndaw ñi, na ngeen sécuriser seen wot. Ñun li si war def dana ko si def, waaye ku leen woo ci provocation, bu leen ko wuyu. Loolu laa leen dénk. Leneen li mooy pour ñu am ndam, mën a libérer suñu otage politique yi, parce que ñoom bu ñu fi nekkoon tey jii may wax ak yow, lii ñuy def moom la ñuy def. Mais ñoom nee nañu ñoom ña nga foofu, waaye seen xel jigi fii. Nee nañu ñoom tant que amuñu victoire, seen xol du dal, seen xel du sedd. Kon victoire bi nañu ko assuré, xam ni fii ñun ñoo ko moom, ñoo ko moom, ñoo ko moom.